Léegi ma ñëw, sama gars yi.
Ñaajo ñoo ko ngemb te dañ koy bàyyi mu nuyoo. Léegi nag ñu xool nag état physique am, ñu wax ci li nga xamante ne moom mooy ci combat bi. Jackson, maa ngi lay
Xoolal caméra yi.
Maa ngi nuyu képp kuy seetaan presse bi, di nuyu si li fi ñëw yëpp ah.
Ko jox micro yi.
Di nuyu waa Buuna, Sarr, waa Fouta, waa Jolof, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu képp ku teew fi quoi, di leen bëgg bu baax.
Ko jox micro. Wala ko woon jox.
Jackson.
Waaw.
Li ñu njëkk a wax mooy état de forme. Le 27 ñëw na ñëw ay
Central bi du wax.
Waaw, instant yii moom daanaka pare nañ quoi. Combat moom desee lu ay 5 jours moom boo pare moom xam naa Waaw, waajal nañu bu baax a baax, ànd ak suñuy mbokk ak suñuy xarit ak suñuy dëkkandoo ak suñuy am di jàmm, suñuy mag yu baax, ñu waaj bu baax nag waaw.
Kër Mbaye Fall jàmm gën.
Waaj ban façon waaj?
Waaju làmb rek, ndax làmb moom boo jëlee combat doo bàyyi dara quoi. Waaw, ndax dañoo bëgg a nekk champion mag, moo tax lépp loo xamante ne day may ndam dañ ci nekk, entraînement beeg boxe, lépp loo xalaat ñu dañ ci nekk bu baax a baax.
Wax naa ko sànq, ngay bëree xale boo xam te ne xale bu wees, xale boo xam te ne day bëri ci mbapat yi, di jël di jël, mais lan moo tax nga jël Tony Junior?
Soo bëggee nekk champion da ngay daan daanaan. Tony Junior su ma demee ba koy moos damay bàyyi làmb, ndax ñi ma war a bëreel ñoo ko ëpp doole, ñoo ko ëpp gàllaaj, ñoo ko dàq lépp. Te damay tracé sama yoon, moom dafa bokk sama yoon rek, ma war kaa tracé, ma jàll xooli feneen, incha Allah. Soobee Yàlla.
Ñu gis leen keroog face to face bi, yéen ñaar waxante ngeen.
Waaw.
Tony dafa mel ni comme si c'était que ni daf la xaw a xeeb quoi, état de forme.
Waaw, daf maa xeeb, mais góor moom balaa nga koy yeb moom nga war ka ba pare. Waaw, man moom mun nga maa gis ni xeeb ma de, mais bu arbitre ne prime di nga xalaat leen loolu di ma xeeb, incha Allah. Te waajal nañ bépp côté nag, du ñu bàyyi dara bu soobee Yàlla.
Seydina.
Waaw, mbër, benn instant man avant ngay jël combat bi déggante nañu, ma ne la Tony bu jaaree gauche jaaral droite, kooku baaxul, dafa mën a bëre, dafa am gàllaaj, dafa am fit, dafa ñeme entraînement. Nga ne ma grand bi, man la naam. Nga ne ma boo bëggee doon champion, comme ni ko waxee léegi, bu bëggee doon champion foog nga daan champion. Mais booy, fan ngay jaar Tony? Est-ce que am nga bëre bu daan Tony?
Man fu ma jëm ragaluma ko, nekk mu mbër yoo xamante ne li wutal ay yoon ñu ni képp lay ndax.
Est-ce que am nga bëre bu daan Tony?
Bëre bu daan roi des arènes sax am naa ko.
Roi des arènes.
Gëm-gëm bi ak fulla bi ak fayda bi.
Ok.
Mu ngi fii si man.
Ok.
Incha Allah.
Aha, yow dañ ne sa ngemb mësta laal suuf, am nga benn défaite par avertissement, sa ngemb mësta laal suuf, kee mësul daanu. Tony mi ngi des ci 8 combats, 8 victoires, mësul daanu. Booy nga dem jël ko, fan ci bëree la wala ci xeex la, fan nga koy jaaree?
Man lamb lépp lu muy laaj mun naa ko, mun naa bëre, mun naa xeex, te ñeme naa lu may def. Te incha Allah le 27 musul daanu dina daanu bu soobee Yàlla.
Le 27, le dimanche 27 février, Tony Junior dina daanu.
Bu soobee Yàlla dinaa ko duma, dinaa ko daan, ñu ñëw féete ko fii.
Xam naa ne combat bi combat la ci biir combat yi, parce que Tony dafa mën a fecc. Ah yow da nga di lawbe, macha Allah, ambiance bu ñëwee fii la fekk baax, n'est-ce pas? Mais Tony dafa boole lu bari, dafa rassemblé lu bari. Booy boobu dëkk ci tundu Jandeer, gaa yëpp yaakaar ko, buy bëre ñoom jam téere, ñëpp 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 ay déplacé wu ñëw taxaw. Est-ce que sa préparation jaar na yoon? Préparation combat bi, est-ce que jaar na yoon?
Waaw, ndax combat bi sama bakkan laa teg, ndax dama kaa jël, ñëpp ne moom mun.
Waaw, voilà.
Ñëpp ne moom mooy favori, te loolu man mis naa ko. Sama sept combat yëpp ku ma ci dajal, ñoom Yankaaw ak ñoom Raskas ak ñoom Fils Dalo, ñëpp dañaa ñoo ma mun. Mais lu ñuy wax ak luy am si biir géew bi bokkul. Man sama benn morom mënu ma dàq ñu ma bëree, dàq ñu ma xeex, ëpp ñu ma fit. Te bu nekkee fulla ak fayda fi la fekk baax.
Mais bu fekkee ci cadre bëre bi, gis nañ ni yéen ñaar dañ leen a Tony lañ jox favori, wax nga ko sànq, mais ci xeex yéen ñaar doo leen ay xeexkat. Est-ce que pare nga tey pour wane xeex? Est-ce que mën nañoo xaar Tony daal ci combat bi?
Tony maa ko dàq bëre foofu. Combat du ma si xeex, damay ñëw jàpp ko dum, jàpp ko daan ko jël bu rëy.
Mais dàq bëre fan?
Xam nga nag Raskas dañoo wax Raskas moom ma dàq bëre, ma ñëw daan ko jël boo xamante ne kenn mësu ko daan si arène bi. Te bii mooy raw, bii damay wanaat sama bopp, ndax daa am fu ma war a dem. Lamb dama si am place. Lamb dafa maa tax ma bàyyi sama lépp, lépp lu ma nekkoon loo xamante ne affaire dama kaa bàyyi pour suivre lamb, ndax dama see bëgg a nekk champion bu mag a mag a mag. Combat bi le 27 fulla ak fayda laa yóbbu incha Allah. Te Tony dinaa ko daan jëlu bu rëy incha Allah. Ñu naan moom moo ma dàq bëre, moom lañ dañ kaa xam, man dañ maa desee xam na moo tax. Mais suñu ma xamoon wala suñu laajoon sama gox fii wala fu ma doon bëree, dina xam ne man amul benn mbër bu ma dàq bëree.
Lan mooy point fort am?
Man du ma sóoraale si mbër dara, ndax lamb moom tànk yaa ngi dem nga naan kii lii la mën ak lee la mënee.
Mais moom am na loo gis loo xam te ne leer na lii boo ko ci kiiwee am na point fort tamit loolu yëpp.
Man moom lu muy indi xaw ma ko, man sama bopp laa gëm. Te incha Allah le 27 lu ma entraîné, lu ma liggéey ak sama gëm-gëm laay appliqué.
Incha Allah duma ko daan ko, ñu ñëw buun feete ko bu soobee Yàlla.
Kan mooy diriger yéen ñaar ci combat bi?
Lépp lu fay neex man maa koy def incha Allah, ndax ñëpp dañ kaa jox favori bi, naa woon gars yi maa ko dàq bëre fuuf fuuf laa ko dàq bëre sax waaw.
Mu nekk combat boo xamante ni yow ay combat espoir kese la, ndax gis nañ ni Ada Fass dañ ciy bëre ak Joker, yow dañ ciy bëre ak Tony Junior, Laurent Ndiago ci côté mobilisation bi fan nga toll foofu? Ndax instant boobu li ñu naan moom ku mobiliser wul da ngay xaar, ndax yow position bi nga nekk ñëpp xam nañ, est-ce que yaa ngi waajal mobilisation?
Waaw, côté boobu ñu ngi siy waajal, mais tamit nañu gars yi jàppale quoi, ndax man ñu may supporté ay xale yi am jom lañ, ay élèves lañu, amuñu liggéey, dañuy dajale seen ay ndékki pour jënd billet. Waa Kër Massar, waa Boune, nañ ma jàppale quoi. Man su ma jàppale naa nekk champion bu mag incha Allah. Mais lamb fii dafa métti quoi, ndax da ngay bëri doom ku la jàppale. Boo xool seen xarit yi ngay àndal ak seen yenn grand ñoo si jàpp. Maire yi fi nekk ak kilifa yi fi nekk nañuy jàppale incha Allah, te dañoo war a nekk champion. Lu yeneen gox yi am, Boune dafay am incha Allah. Te man tant que deewu ma naa ko indi fi bu soobee Yàlla, bu soobee Yàlla.
Léegi gis nañu waa CNG non à la violence, ndax gis nañ fan yi dafa xaw a bariwaat. Tey lan ngay dénoncé si loolu ak tey boo nee benn message boo xam ne yaa ngi koy lancé ci bëri?
Waaw, di wax rek nit moom sport moom boo si nekkee da ngaa war a yaru, ndax sport moo demee noonu quoi. Buñ la daanee wala nga daan da ngay yaru, xam nga. Mais stade bi da ngaa defal pour bëri wala fort, mais tey buñ daanee sa mbër nga damm saisi, ëllëg di nga ñëw stade doom foo toog quoi. Na gars yi gën a bàyyi xel loolu, ndax lamb foo la rek. Buñ daanee sa mbër de suba mën na daanaat, xam nga. Nañu moytu violence bi, ndax violence lu dul day yàq lamb rek, amul lenn lu mën a defaral lamb quoi. Man moom nekkee côté boobu moom incha Allah samay supporter duñu xeex, duñu xuloo, dañuy ñëw yëngal ba mu yëngu, ma duma waa ji ndànk ñu génn ndànk ñibbi incha Allah.
Tony tey mi ngi nii jàkkaarloo
Sëñ Saliou dafa may daan, loolu moom wax laaxee ne incha Allah le 27 bu arbitre soufflé na taxaw dëggal boppam bu soobee Yàlla. Comme nee na dafa may daan nag, man moom lu xew suba Yàlla moo xam, mais lépp luy neexal bis, lépp loo xam ne soo ko defee di nga am ndam naa ko def. Fulla ak fayda ak jom bi naa ko indi, te bu soobee Yàlla bu dëggalee boppam combat bi yaakaar naa mooy dàq si.
Est-ce que xam nga Tony bu baax a baax yow Jackson?
Xam nga moo tax ma jël. Waaw, maa ngi woo samay mbokk nag.
Jackson, comme ni nga ko waxee, ah, mësoo nekk favori, mësoo nekk favori, jamais au plus grand jamais. Sa diggante Black, Black moo nekkoon favori, ñu ne la tey nga dee, nga jël ko dem bëre daan. Ñu ne Yankaw Junior, ñëpp ne tey nga dee, nga dem jàpp ko bëre daan. Ñu ne Raskas, Raskas yemoo ci daan ko, da nga ko daan génne ko lamb ji parce que sax ne dem na tukki, n'est-ce pas? Sa diggante ak Tony, lamb ji gars yi laaj nañ la, mais da nga bañ a wax. Technique moo koy jeexal, maanaam ci bëre lay jeexee wala ci xeex lay jeexee, parce que kenn xamee wu la xeex. Ah, Tony mbapat lañ ko xamee, mais clé bi seet ci technique bi tax nga génn ci Tony lan la, xeex la wala bëre?
Non, lu ñëw gu mun a see wax, ñun daal pare nañ ñaar yëpp. Boxe bi jaar na yoon, contact bi jaar na yoon. Bu ñëwee bu nekkee bëre la bëgg, ma ñu bëree ba mu neex. Bu nekkee xeex la bëri, man xeex la bëgg, ma duma ko ba mu dellu Kayaar incha Allah.
Yow yaay mbëru Haalpulaar yi, yaay mbëru lawbe.
Maay mbëru askan bi yëpp.
Askan bi.
Di mbëru Buun, xam nga, di mbëru Seras, Jolof lépp. Maa ngi woo samay mbokk nag, di woo Buun fa ma dëkk.
Est-ce que jàpp nga ni Tony mbëru dëkk la te surtout fa Abdourahmane Ndiaye Fall?
Man mbëru réew laa, réew moom dëkk la, man réew laa.
Tony, ci lu jëlee ñoo topp ci ginnaaw.
Fuuta moo gën a ngande Jandeer. Fuuta commencé ko Podor ba Matam moo gën a ngande Jandeer. Ñooñu ñoo sama ginnaaw ak waa Jolof.
Noonu nga taxawee.
Foofu moo gën a ngande Jandeer fuuf.
Autorité yi, nañu waxante dëgg rek ji, seen combat paquet lay laaj, maanaam xaalis bu bëri.
Xaalis la kay.
Parce que ticket yi xaalis la, car yi xaalis la, regroupement bi xaalis la, et tout et tout et tout. Booy, est-ce que gars yi jàpp nañ ci?
Ah, ñu ngi sox nang-nang di woo maire bu bees bi nekk fi, Adama Sarr, nañ jàppale suñu combat bi.
Monsieur le maire Adama Sarr, jàppaleel Jackson numéro 2 parce que doomu Boune la, buy génn drapeau Boune moom lay génne, kon jàppale ko.
Waaw, Waaw, di woo ay ñoom Moussa Camara, nañ jàpp, ñu ay doom Buun lañ, Buun la ñuy teewal. Xam nga fii da ngay bëri lépp yaa koy defal sa bopp. Adama Sarr ñoo ngi koy woo mu ñëw jàpp si jënd bi luwe ay car. Fuuta sama mag Seras jàpp na si bu baax a baax.
Fouta Seras mel.
Waaw, président daral Seras bi Amadou Talla jàpp na si. Sama mag Samb bu nekk France, kooku moom bu doon moom la may ñaaw, wax dëgg Yàlla. Chaque instant damay xool sama compte mu am lu ma yónnee ne ma pare sa lamb, xam nga. Di woo ñoom am ñoom Baba, xam nga, di woo ñëpp daal, ñoom baaxal képp kuy sonn si Jackson 2, su ma limee damay juum quoi. Ak sama mbokku mbëri waa place ba Moussa mi nag Mooy loolu, aw ma fayam quoi. Moom jarul ma koy gërëm sax, mais suñu waa place, ñoom Albadia, Leuz, ñoom Pam, ñoom Ousmane Gaye, ñoom Laye Tunkara, sam papa. Di woo ñëpp daal, ñëpp jàppale ma sama combat bi, incha Allah. Damaa bëgg le 27 ma dugg stade bu fees del, ma duma ko daan ko. Di woo sama mbokku tukulóor yi nag, bandiraɓe Haalpulaar.
Way haal haali pulaar haa ɓe nana.
Eyyi, bandiraɓe Haalpulaar, onon fof min ñaago mon duwaw. Mi dañi combat min e Gora Niang, inchallah nangue hen no feewi so Allah jaaɓi.
Beneen son, non violence léegi léegi sama sëriñ bi seen du bëre sport gagne ak perte, n'est-ce pas? On est d'accord. Liss Ndiago bëri na daanu, ay supporters am def ñu xale am saisi sànni instant bi CNG dafa ko infligé un an du bëre. Est-ce que doo sensibiliser ses supporters ne leen sport gagne ak perte la, da ngay bëre koo xam ne mës ta daanu, boo ko daanee war nga ko mën a daan, mais aussi bu la daanee aussi war na la mën a daan? Mais est-ce que doo sensibiliser ses supporters ne leen loolu buñ ci dugg, buñ yàqal seen mbër?
Man benn samay supporter dañoo gëm Yàlla, dañoo am yar, dañoo am teggin. Seen mbër tamit dafa gëm Yàlla. Ak lu mun de xew nañuy dem ci fair play te incha Allah ndam li bu lay ñëw. Maa ngi woo képp ku ñëw làmb ji, na nga ñëw si jàmm ak salaam. Man jàmm laa woote. Bu nekkee xeex rek, bàyyi leen ma ko, nekk leen si kaw ngeen yëngal. Man si géew bi naa xeex bu mu saf saf. 27 incha Allah, bala 27 am naa yaakaar stade bi kenn ma fa ëppale supporter. Dëgg la nag, amaguma yenn jàppale yi. Su ma amoon jàppale, stade ma koy feesal dell. Mais aw ma jàppale, na ma gars yi génn jàppale quoi.